Moo sañoon daara yu jëkk ya la fa nekkoon dana ñëw fii, muy Madinatul Munawwara, muy Bagdad, muy Basra, muy Kufa, ba ci Qaahira. Loolu mooy daara yu mag yi jëm si Xayrawaan. Daara yooyu yëpp nag mooy cosaan lislaam ci daara la fa nekkoon ci xam-xam cosaanu lislaam dëgg-dëgg. Moo sañoon la fa nekk lépp dana ñëw fii.
Mu doon liggéey boo xamante ni bii nag keroog bi ko sëriñ bi tàmbalee kenn jiituwu ci Touba ca kanam. Le 5 décembre 2018, Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, teg xeer bu complexe culturel Cheikh Ahmadul Khadim. Touba ca kanam yëkkati 100 million jox ko sëriñ bi àddiya ngir mu tàmbale ko liggéey bi. Dolli ci jaayante benn bâtiment R+3, tabax ko ba mu yegg, mu yëkkati caabi yi jébbal ko sëriñ Muntaxa, boole ci àddiyey 100 million.
Ñu ngi koy jébal wala si bopp lépp rek ngir jëmi sëñ bi nga xam ne moom ngay liggéey rek, ñu ànd ko yow te ñaan suñu borom ak ni ko suñu ëpp. Waaw, te am.
Mbégte mu rëy la sëriñ bi am ci jëf ji nga xam ne Touba ca kanam jëf nañ ko ci liggéey bii nga xam ne sumb na ko ci wàllu xam-xam ngir liggéeyal ci sëriñ Touba. Ginnaaw loolu Touba ca kanam lancé projet daara tànneef, muy ay daara yoo xam ne daf koy samp ci mboolem quartier yi nekk ci dëkk bu sell bii du Touba, ngir quartier bu ca nekk ndaw ya fa nekk mën faa jànge te dara du leen ci war. Daara yooyu nag Touba ca kanam tàmbali na ko, tabax na benn ci Gédé, tabaxaat na beneen ca Xayra de, fas yéene tabax yeneeni daara yoo xam ne dana daj kàpp ba li sëñ bi bëgg du laal suuf.
Bi nga xamee ne Touba ci kanam am nañu xalaatu def daara joo xam ne dañ koy tuddee daara tànneef, joo xam ne dafay wuute lool ak daara yi nga xam ne moom la ñu xamoon, dëppale ko ak jamono. Ñu ne dañ koy def daara joo xam ne si dañ koy yemale, dañ koy def 100 nit yoo xam ne si yéen si lay toll. 100 yi dañuy tànn 50 yoo xam ne jigéen la, ay jigéen la ñu doon, tànn 50 yoo xam ne ay góor la ñu doon. Wut lu tolloog ñeenti jàngalekat, ñaar yu jigéen ak ñaar yu góor, kenn ku nekk yor 25 personnes muy 100. Moom lañ koy doxale ci biir njàng mi. Ba defee loolu dana tax jàngalekat bi dana leen a mën a saytu ci anam yëpp, saytu leen ngir ñu mën a jàng njàng moo xam ne njàng mu tegu ci aw yoon lay doon, njàng moo xam ne si yéen mu rafet lay doon, mu baax lay doon. Moo tax ñu limité ko ci jàngalekat bu ne yor 25 personnes ngir mën koo saytu. Loolu bi ñu ko tàmbalee def ba léegi tam ñu ngi ci gis ay résultats yu am solo. Bu boobaa xale bi ci boppam du sonn lool, waaye jàngalekat bi moom it du sonn. Su boobaa am ci ay résultats yoo xam ne si day yomb lool, ndax moo tax ñu tëral leen ko tëralee moom mel noonu. Njàng mi tam ñu di ko toppatoo muy ànd ak tajwid, waaye ànd ak njàngeen woo xam ne si dafay ànd ak maxaarijul uruuf ak xeeti bi. Am na ci xale yoo xam ne si yéen daanaka seenam njàng xaw naa sori tuuti, ba am nañ yaakaar ne buñ doxee diir bu gàtt rek bootul dana am yoo xam ne si yéen daañ mën a wàcc sa niñ ko programme mooy booy wàcc rek daanaka da ngay xaw a daal di da ngay daal di mokkal. Nii fii nekkee mooy xale itam dañuy dugg 8 heures, dañuy dugg bu 1 heure ñu wàcc, bu 3 heures ñu gont ba 18 heures si la ñuy wàccaat. Bu ko defee lu mel ni alxames ak ajjuma rek ni daara yi baaxoo, moom lañ dul jàng. Xale bi buy dugg Touba ci kanam ñooy defar blouse yi, ñooy jënd téere yi, ñooy jënd kaye yi, ñooy jënd big yi nga xam ne moom la ñuy jàngee bind. Bu dee jàngalekat yi itam Touba ci kanam ñoo leen di fay. Nekki noonu itam seen ab dundit ñoo ko yore.
Ba noppi nag di leen jàppalewaat ci yeneen anam yoo xam ne si yéen ci xew-xew yi ñu ngi leen ci jàppale, lu mel ne ay Korite ak Tabaski ay màggal ak xeet yu mel noonu, ñu ngi leen jàppale waale ci loolu ngir ñu mën a am kattanu mën a taxaw ci liggéey bi, liggéey taxawaay bu baax. Kon su fekkee ne Touba Ca Kanam ñëw na fi ci koñ bi mel nii, nga xam ne dañoo li ci ëpp ci ñoom dañoo néew doole, ba daara yi fi nekkoon sax daanaka lañ doon fayee ko si néew mënuñ see jot, mu ñëw defal leen daara joo xam ne si yéen kenn du fay, def ko ci anam goo xam ne sa ku fi ñëw xam ne noonu islam yi nga xam ne dañuy yàq lislaam di ko ayibal ci yenn anam yi nga xam ne ci dañ ko fekk ci daara yi, boo ñëwee doo ci gis man dara, da nga fi gis anam goo xam ne sax moo dàq ci moo gën seen anam gi nga xam ne ñoom la ñuy jàngale. Bu defee su boobaa kon dafay nekk lu am solo ci koñ bi, am na solo lool ci koñ bi, ndax xale yi amoon nañ wala waajur yi amoon nañ jafe-jafe yi ci seen doom jàng sa du fay, nga xam ne li ci ëppoon ci ñoom ci mbedd yi rek lañ nekkoon di taxawaalu, wala fañ doon jàngee ñu ngi leen doon dàq ngir 200 yi ñu waroon fay wala 400 xëy du mel. Kon su Touba Ca Kanam ñëwee defal leen lu mel ni lu am njariñ la ci koñ bi, loo xam ne si yéen koñ bi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax.
Daara tànneef nag ab conception la boo xam ne li ko tax a jóg rek mooy fexe ba doomi jullit yi dëkk fii ci dëkk bi, doomi waa Touba yi di jàng te duñ ci am benn coono. Ndax niñ ko xalaatee mooy day nekk daara boo xam ne proximité lay doon, ci quartier bi lay ne, doomi quartier bi ñoo ciy jàng si te duñ ci fay dara. Ndax gis nañ ne jàng léegi dafa tàmbale di nekk lu cher, ndax bu fekkee képp ku am sa doom bëgg mu jàngal la da ngay fay, boo fayalee ñaar ñett ñeent rek day mujj diis lool. Touba te jàng wax dëgg Yàlla di àq ci ñëpp, moo tax Touba Ca Kanam amoon xalaatu taxawal lii ñuy tuddee daara tànneef, muy lu am solo nag loo xam ne jeexit ji ci kanam tuuti dana feeñ ci dëkk bi bu baax a baax. Liñ ci jotagun a def nag mooy ñaar lañ ci taxawalagun yoo xam ne ñi ngi daw, ñi ngi liggéey fi mu ne nii, muy fii ñu nekk nii ci Gédé ci kër Serigne Fallou Niang, waaye ren ubbiwaat nañ ci beneen fële ca Guyu Sew boo xam ne moom itam tàmbale na, waaye naalaat nañ yeneen ñaar yoo xam ne benn ba ma nga Ndindi, benn ba ma nga Ndaam ci kër Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Touba Ca Kanam nag mi ngi am yéene daara yi tasaaroo ci dëkk bi, bu ñu sañoon quartier bu ne da ciy am benn, ndax jàng niñ ko waxee léegi day àq joo xamante ne nii mënta ñàkk, dañ ko amal gone yi, waaye day loo xamee ni itam ku bëgg saw askan jëm kanam, ku bëgg sam réew jëm kanam, loo ci def rek danga ko war a xeeb, ndax bu amul rek safaan ba mooy am, te safaan ba wala yaasu billahi taala mooy ñàkk a jàng, te ñàkk a jàng dañuy wax ne moo gën a lim lay coûter yow askan wi moo gën a seer li ngay def ci njàng mi. Moo tax Touba Ca Kanam am na yéene mu gën a yaatu, daara yi gën a yaatu, quartier yëpp mu àgg fa. Bu ñu sañoon at mu jot danañ ubbi lu mu néew néew juróomi daara tànneef, loolu la ñu bëgg. Ba tax na ñi ngi woo ñëpp ci Touba Ca Kanam ñu jàpp ci ba liggéey bi mu gën koo mën a def. Loolu nag ci njëlbeen la rek, ndax daara yi yemut ci njàngum alxuraan dong, gone gi bu ci génnee war naa mën a wëyal am njàngam. Touba Ca Kanam am na fas, am na yitte bu ko Yàlla man loo ci wet gi tamit, bu ci mënee def, bu ci mënee intégré ay école, nga xam ne xale yi bu ñu génnee ci daara yi rek dugg ci école yi. Bu ko defee bu ñuy génn ñoom day fekk daanaka lu ëpp ci ñoom noppi na. Foo xam mën nañ faa jàng njàngum académie, mën nañ faa jàng li ñuy wax formation professionnelle. Bu ko defee xale bi buy toll ci di màgg soxla boppam, war a nekk responsable, day fekk waajal nañ ko ba noppi, day daal di inserté wu ci biir société bi rek, amal njariñ boppam, amal ko ay waajuram, amal ko société bi. Loolu nag ñu ngi koy ñaan fu waay nekk ci biir dëkk bi te yor fa barab boo xamante ni yaatu na, am nañ Touba Ca Kanam mi ngi lay tàllal loxo, am na yéene liggéey ak ñëpp ngir daara yu mel nii tasaaroo ci dëkk bi ba doomu jullit di mën a jàng. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di yeesalaat woote bi ci Touba, ndax Touba kat ñun li suñ Touba ñaan faaw mu am, waaye ñun ñu ko yaakaar ñoo ko war a taxawalal, ndax ay malaaka duñ ko def, ay jinne duñ ko def, doomu aadama rek moo koy def. Ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Liggéey bii nag Touba ca Kanam daf ko fas yéene wéyale ba mu daj kàpp dëkk bu sell bii di Touba, ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha bëggee liggéey bi bu mu laal suuf mukk.
Nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
سادات